Wahab li al ilma saxiixa wal amal as-saalih alladi yukammilu al amal. F3S TV, Fondation Sopp Serigne Saliou, taxaw temm ngir yaatal liggéeyab Serigne bi.
Sant naa bi ma doone man.
Saalihaat lay doon.
Saalihaat li fi jombe.
Saalihaat lay doon.
Sant naa bi ma doone man.
Saalihaat lay doon.
Saalihaat li fi jombe.
Saalihaat lay doon.
Xel mu rëy taxu ko doon.
Saalihaat lay doon.
Bari li jënti sosut li.
Saalihaat lay doon.
Jeexal nga téere yi waaji.
Saalihaat lay doon.
Taxul nga liir ci lu mel ni.
Bismillah, barkib Serigne Béthio. Jërëjëfati Serigne Saliou, jërëjëfati Serigne Saliou, Serigne Saliou Xaadimu Rasul, jërëjëf. Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, mbokk yi ñuy seetaan fépp à travers page fondation Sopp Serigne Saliou mi F3S TV. Ñoo ngi fii ci jumaay Touba ngir wuy ji ndigalub Serigne bi nga xam ne nii moo ñu moom tey ak ëllëg di Serigne Saliou, jaarale ko ci xalifaam bi Serigne Cheikh. Fondation Sopp Serigne Saliou war a départ tey àjjuma yemoo 26 novembre 2021 pour wërali Xelkom. Xam naa rek dañ leen koy toppali ci départ bi nii, ñu dem xool quelques mbokk taalibe bi te ñëwaat.
Fondation be.
Fondation be.
Fondation Sopp Serigne Saliou be waay.
Fondation be.
Fondation be.
Fondation Sopp Serigne Saliou be.
Ay waay, jëfi sëñ baange.
Jëfi sëñ baa.
Sëñ Sall, ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax di la siyaare.
Sëñ Aliou, ñoo ngi delloo siyaare bu baax, di leen jox sa wàccuwaay te di nuyu mboolem fondation Sopp Sëñ Saliou, di jiital nuyoo bi sunu jawriñ sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké, waaye jaarale ko ci jawriñ Ibulaay mu jottali ma mboolem góor yàlla yi. Noonu tamit laa koy defee soxna Fatima mu jottali ko ci mboolem soxna yi. Maa ngi ziar ñëpp te di leen ndokkali ci bis bi ñu doon waaj, macha Allah.
Jërëjëf jëwriñ. Tey ñu nekk fii 26 novembre 2021 di départ fondation Sopp Serigne Saliou ngir wuy woote Serigne Cheikh Saliou. Ban taxawaay la ci fondation Sopp Serigne Saliou ginnaaw bi mu jotee ndigal li ak léegi?
Macha Allah, ñoo ngi sant bu baax a baax, tey bëgg bu baax ci li nga xam ne moom mooy laaj bi. Waaw, loolee nag taxawaay moom yaatu na, ndax sëriñ bi dafa am ñoo xam ne moom lañ ñu boole loon muy ndonga tarbiya. Macha Allah, ñu ànd ak ñoom depuis nañ ñu ko digalee ak nañ ñu ko wanee, ñooñu lañ ko ànd ak ñoom. Macha Allah, kon am nañ ci taxawaay bu am solo, muy mbooloo mu yaatu jógee ci Dakar, Touba, Kaolack, fépp rek ci foo xam ne fondation bi yegg na fa, ay mbooloo baabeeku na fa ngir ñëw barkeelu ci liggéey Serigne Saliou bi. Bu soobee Yàlla, noonu lañ ko nar a defee, noonu lañ fa taxawaa, noonu lañ fa nar a taxaw bu soobee Yàlla.
Jëriñ, ñu gis ziar bi ngeen jógee ci def ci am liggéey bu am solo, ngeen renewaat ful bu toll nii. Lan mooy secret bi liggéey bi?
Waaw, secret mooy bëgg rek. Waaw, bëgg rek, maanaam xol yee fi nekk. Moo tax saa bu nu woowee, xamuñu woon démb lañ ci jóge woon, xamuñu tey lañ ci jóge, saa bu nu woowee rek dañuy ñëw. Kon xol yee fi nekk, moo tax jëf di ñëw, lépp di ñëw. Waaw, sëñ bi daal lim ñu nangul moom, lim jël si ñun mooy sunu xol. Moo tax saa bu nu woowee, saa bu ñu woowee rek ñu wuyu si ko, macha Allah. Waaye tamit dañoo defal loo xam ne, waaw, ñun saa bu nu woowee dañoo war a ñëw ndax amuñu fayam. Waaw, defal nañu loo xam ne ñun ba léegi mënuñu ko koo fay. Kon macha Allah, saa bu nu woowee rek dañoo war a ñëw bu soobee Yàlla.
Jërëjëf sëñ Sall, ñoo ngi lay sant bu baax a baax.
Yamun ci di jox aji laaj woo ñoon ca daara ya.
Fondation Sopp Serigne Saliou yoonu xidma la.
Yamun ci di jox aji laaj woo ñoon ca daara ya.
Fondation Sopp Serigne Saliou yoonu xidma la.
Ñoon ca hôpitaux ye, ñoon ca prison yi, jëf jëyem na.
Ci wàccaayu départ fondation Sopp Serigne Saliou, ñoo ngi tax ak jëwriñ Cheikh Sow. Jëwriñ Cheikh Sow moo jiite fondation Sopp Serigne Saliou zone Bawal. Liggéey bi yëpp moom moo koy coiffé. Jëwriñ, ñoo ngi lay siyaare bu baax.
Delloo jaar bu baax Fall yaram. Ngeen def.
Waaw jëwriñ, macha Allah, ñu gis ne bi sëriñ bi wootee ndigal li muy ndigalu Xelkom, daaw ba ren fondation bi moo ngi ci dem. Ban taxawaay la ci fondation Sopp Serigne Saliou am?
Waaw, fondation bi Sopp Serigne Saliou am moom lenn képp la, muy gannaaw booy demee Serigne Cheikh mu jox ñu ndigal ci Xelkom gi. Te ku ne xam ne amaana fondation jamono ji événement bi gën a rëy, mën naa ne boo tuddee jaar defe naa Xelkom nga ciy teg. Te bi ñu amee ndigal Serigne Cheikh nag, te ñu boole noo koy tabbi yi lañ ca war lépp def nañ ko, muy fexee mobiliser mbooloo mi, ñu ànd ak ñoom dem ci Xelkom bi. Waaye nag fi ma mën a waxee nag muy fii nga xam ne fa laa féete, muy zone Touba gi nga nekk. Defe naa boobu ba léegi gis nga mbooloo mi ñoo ngi nii, wax dëgg Yàlla, macha Allah, takku na lool wax dëgg Yàlla, te ñi ñëpp dañoo am yéene ngir dem ci Xelkom bi. Waaw, ndax sëñ Sa daa waxoon lu am solo loo xam ne kat wax dëgg Yàlla képp ku def ab saalixaat war nga ko bàyyi xel bu baax a baax. Sëñ Sa daa waxoon ne kat bu ma wóoroon ne ñëpp wat ñëw ne Xelkom, ma bàyyi woote Xelkom. Dellu wax ne kat ku ma rus a fekk Xelkom rusuma laa boole Sëñ Tuubaa. Kon maanaam ñaari wax yooyu rek war naa maa tax képp koo xam ne yaa ngi ci biir fondation bi te mosoo dem ci Xelkom, Nga mën a fexee jaayante ba dem Xelkom. Te wax dëgg Yàlla gis nañ mbooloo mi, wax dëgg Yàlla gis nañ ne bàyyi nañ xel bu baax a baax a baax li nga xam ne maam mooy liggéey ji. Ñoom xooluñu ci lenn, liñ ci am solo mooy nan dem Xelkom, nañu liggéey. Wax dëgg Yàlla te gars yi boo gisee ni ñu taxawee ni nga xam ne yéen a képp lu ñu am te am yéene dem ci Xelkom bi. Te ñi ngi ñaan daal ci barke sëriñ bi, lépp loo xam ne moom la fay sàkku rek, saa borom defal ñu tawfeex te kenn bañ cee manqué nag. Waaw, lépp lu ci bëgg rek, saa borom defal ñu tawfeex, incha Allah.
Jërëjëf. Ku wax Xelkom wax finance, ku wax Xelkom wax ay koppar. Ñoo ngi taxaw ak jëwriñu finance bu fondation Sopp Serigne Saliou fii ci Touba, jëwriñ Serigne Saliou Sylla. Serigne Saliou, ñoo ngi lay nuyu baax di la siyaare.
Serigne Saliou, ñoo ngi lay delloo ziar bu wér, di la jox sa wàccuwaay, mbaa am nga jàmm bu baax a baax a baax a baax.
Sant nañ jëwriñ. Ñu gis taxawaay bi nga xam ne ni finance am na ko ci fondation Sopp Serigne Saliou. Ñoo ngi fi gis ay t-shirt, ñoo ngi fi gis ay ticket. Ban liggéey ngeen ci def ak ban stratégie ngeen doxal ba mën a aboutir lii nii?
Waaw, liggéey bi moom yaakaar naa yomb na yombul. Boo xoolee depuis le premier ba tey ñoo ngi koy commencé, ndax daaw daa amoon lu ñu daloon, ñu ne ren du ñu dal, ndax mbokki taalibe yi ñun ñëpp Serigne Saliou rek la ñuy liggéeyal. Loolu moo tax ñu def ne ren jii rek képp koo xam ne bokk na ci fondation Sopp Serigne Saliou, bala ngaa dugg ci benn bis di nga joxe 3000. 3000 yi nag ni ñu ko defee, 2000 yi mooy paas bi, 1000 francs yi mooy jëf. Jëf ji nag moom mooy comme lañ wàll la nga xam ne moom nga war a xewloo, te xam nga ne 3 jours 1000 francs buñ la ko waxee rek yomb na. Loolu moo tax ñu waral ne képp kuy dem, bala ngaa dem dañ lay daggal ticket. Ticket bi mooy firnde ne yow mi war ngaa mën a dem Xelkom.
Ah, jërëjëf sëñ Sall. Kon boo ñu doon defar rek résumé ci ñi nga xam ne mi bindu na, est-ce que waaw lim bi ful na la lam doonoon daaw, maanaam ñi bindu bëri nañ, waaw wala déet?
Waaw, yokku na lool wax dëgg Yàlla, ndax daaw suñu juumut jàpp naa ne 3 bis lañ amoon. 3 bis ak benn car. Ren ñu ngi ci ba cinquième bis ba jëm sixième bis. Waaw, xam nga ne loolu mbokk taalibe yokku na lool wax dëgg Yàlla boo ko gisee. Ak am nañ ci Pastef lool wax dëgg Yàlla, ndax boo xoolee ba ñu wootee 7 heures ba tey ñëw nañ, ñoom ñëpp ñëw nañ boo xoolee. Waaw, te am na ñu lay woo naan la ñoo ngi ñëw, ñoo ngi si yoon bi, te xam nga ne loolu moom mbooloo moom moomeel moo demee noonu.
Jërëjëf sëñ Sall, sant nañ la baax a baax, sant jëwriñ Cheikh Sow, jërë ngeen. Waaw, jërëjëf. Ba léegi rek ñoo ngi ci départ fondation Sopp Serigne Saliou, taxaw ak benn soxna di soxna yi ci fondation Sopp Serigne Saliou, bokk sax ci soxna yi fi mën, muy jëwriñu organisation bu fondation Sopp Serigne Saliou. Soxna Adama, ñoo ngi lay nuyu baax a baax.
Maa ngi lay fay bu baax, naaru Serigne Saliou, di siyaar ñëpp, rawatina waa fondation Soppe Serigne Saliou si njiitalu jëwriñ Ibulaay Saliou ak soxna Fatima. Waaw, tey ñoo ngi fii nii si buntu kër Cheikh Abdou Lahad, nga xam ne dañuy waajal Xelkom, muy départ bi nii ak fondation Soppe Serigne Saliou.
Waaw soxna Adama, jërëjëf. Waaw jërëjëf. Ba léegi rek ñoo ngi ci départ fondation Sopp Serigne Saliou, tey yemook àjjuma 26 novembre 2021, ñu taxaw ak coordonnateur cellule bu communication zone Bawol di Serigne Saliou Lay, mën naa ne sax jiite cellule bu communication zone Bawol. Sëñ Sall, ñoo ngi nuyu baax a baax di la siyaare.
Waaw jëwriñ, ñu ngi lay delloo ziar bu baax, di wax fii barakatil muridina, barkeb Serigne Touba Serigne Saliou, Serigne Saliou Khadim Rasoul. Jërëjëf, maa ngi ziare mbokk taalibe yi, di la jiital ci nuyoo beeg ziar bi, yow mi nga xamante ne yaay suñu jëwriñ, di ñaanal yoon wi nga xamante ni moom la ñuy waajal muy dem ci Xelkom ji, ñu dem ci jàmm, dikkaat ci jàmm ci barke borom Touba.
Waaw jëwriñ, ku wax ab woote wax ay information, ban taxawaay la ci cellule bu communication am ngir fexe ba mbokk taalibe yëg à temps réel li nga xam ne ni moo ñu xaar fa Xelkom?
Waaw, taxawaay bi ci communication am moom, yaakaar naa ku gis mbooloo mi ni nekk fii rek nga xam ne communication def na ci liggéey bu am solo. Communication daf cee déplorer ay matériels yoo xam te ne yaakaar naa lii sax fondation Sopp Serigne Saliou xaaru woon ko ci ñoom. Tey jii nii, bisu tey bii nii ñu war a départ, communication am lu mu déplorer nii nii, mbooloo mi nga xam te ne wuy si nan, buñ ñëwee rek tey jii nii, Yàlla ak communication la. Kon ñi ngi jaajëfal waa communication, di la ci jiital, di la jaajëfal bu baax, di jaajëfal jëriñ Modou Kara Sylla, Serigne Saliou Sène affiche yi, ak ki nga xam te ne moo di Serigne Saliou Dieng, nga xam moom da cee def liggéey bu am solo ci côté vidéo yi, côté audio yi. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, da lay wax daal communication moom nii rek lay doxee saa su ne ci biir fondation Sopp Serigne Saliou. À chaque instant muy bëgg a xamal mbokk taalibe yi information yi nga xamante ne moom mooy tukkee ci ñoom ci heure départ bi, heure bi nga xamante ni moom lañ fa war a jógee ci jëm ci li nga xamante ni mooy tiset yi nga xamante ni ki nga xamante ne moom laa feggool muy Serigne Saliou Sène, nga xam ne muy jàmbaar loolu ci communication moom, nga xam ne ki nga xamante ne moo di jëwriñ Modou Kara Sylla ak finance internationale ñoo ko doon taxaw. Communication def ci liggéey bu am solo daal.
Jërëjëf jëwriñ. Ñoo ngi taxaw ak beneen membre communication muy jëwriñ Serigne Saliou Sène, moom mooy responsable lépp luy affiche, mën naa ni sax ak vidéo, ànd ceeg jëwriñ Serigne Saliou Dieng ak jëwriñ Serigne Modou Kara. Sëñ Sall l'infatigable, ñoo ngi lay nuyu baax a baax.
Waaw jëriñ, ñu ngi lay fay bu baax a baax, di siyaare jëriñ yëpp, di siyaare sama jëriñ nga xam ne moo doon addu sànq. Yaakaar naa bu xasee ba wax sax ñun amatul lenn loo xam ne war nañ ko see wax. Waaw, dafa doon loo xam ne cadre te mënul ñàkk. Waaw, ñu ngi leen di siyaare waat, di siyaare mboolem équipe bu woon àndoon ak communication. Gis neen seen taxawaay, macha Allah. Mën nañ ne liggéey bu egsee fii lépp ñoom la, ndax communication ba si démb rek, ba si 23 heures 0 heure, ñu ngi commencé dugalaat affiche di fàttali mbokk taalibe li nga xam ne Mooy liggéey bi. Kon ñoom kenn demul ñu des. Wax dëgg Yàlla, bu mbooloo mi xamee liggéey bi ni muy doxee, bu mbooloo mi sawaree si liggéey bi, bu mbooloo mi gën a xam lan mooy fondation bi à grâce de daan communication, mën na ni daal moom lépp ñoom la. Kon nag communication ñu ngi leen di ñaanal si kaw si kanam. Kon nag di fàttali mbokk taalibe li nga xam ne moo di Xelcom gi, ñu dem fa ak jàmm, dikk ak jàmm, te def li nga xam ne charte yi nga xam ne moom la fondation bi teg, lu si mën a waa pilotage, ñu def ko comme ni ko sëñ bi bëggee. Kon nag ñu ngi koy fàttaliwaat mbokk taalibe yëpp. Liggéey bi nag moom dama koy jël ñu santaat ko ñëpp waa communication, di leen wax ni daal wax dëgg Yàlla gis neen seen taxawaay li nga xam ne noonu ngeen ko taxawee si Xelcom bi. Ñu ngi leen di siyaaraat bu baax a baax.
Ba léegi rek ñoo ngi ci wàccaay Xelcom bi, départ fondation Sopp Serigne Saliou, tey àjjuma yem ak 26 novembre 2021. Ñoo ngi taxaw jëriñ Soxna Fall Kandji, mën naa ne bokk ci membre pilotage bu fondation Sopp Serigne Saliou, yar ak teggin ndey daar, loolu lañ koy wax. Soxna Fall, ñoo ngi nuyu bu baax a baax, di laaj ban taxawaay la pilotage yar ak teggin am ci Xelcom ren gii nii.
Waaw, bisimilah, barki Serigne Saliou, ñuy ziar bu baax mbokki taalibe yi, dañuy def seen wàccuwaay, di santaat Serigne Saliou bu baax a baax ci woote bi nga xamante ni am nañ ci ndigal, jëmale ko ci ndigalu Serigne Cheikh ci fondation Soppey Serigne Saliou, nga xam ne mel na ni zone yëpp ñoo war a dem ngir que kat amal fa ab liggéey. Pilotage bi nag, li nga xamante ni mooy liggéeyam, muy saytu li nga xamante ni mooy règlement ci biir fondation bi ak ci biti, fi nga xamante ni mbokk taalibe yi dañ fay daje, muy moytandikoo lépp loo xamante ni rek kii di Serigne Cheikh mu Serigne Saliou bëggu ko. Ci loolu la pilotage bi di dox. Muy kat bu ñu yeggee Xelcom gi nga xam ne fa lañ jëm, ñu wane fa li nga xam ne mooy yar ak i teg la ci ku nekk daal. Boo yeggee nga xam la fa yóbbu mooy liggéey sëriñ bi. Tey dinañ ci def suñu taxawaay bi. Taxawaay bi nag suñu bopp lañ koy njëkkee, mooy yar geeg teg.
Ko ca laaj mu naan looy fondation li ma defar.
Fondation be.
Fondation be.
Fondation Sopp Serigne Saliou be.
Yamun ci di jox aji laaj woo ñoon ca daara ya.
Fondation Sopp Serigne Saliou yoonu xidma la.
Soxna Fatou Ndiaye.
Soxna Fatou Ndiaye, ngeen ñëw fii nii en tant que membre fondation Sopp Serigne Saliou pour dem Xelcom, ban yëg-yëg ngeen am tey?
Xanaa am contentement rek. Waaw, am yëg-yëg gu kawee sax, boo xam ne mënuñoo wax tolluwaay ba.
Waaw. Lan nga yeb mbokku taalibe yi nga xam ne ñooy dem Xelcom?
Xanaa di leen yeb rek ñu dem ci dëkk bu sell boobu, def fa lu sell rek, la fa sëñ ba santaane ñu koy def te bàyyi tere ya.
Jërë nga jëf. Jëwrin imam wala doomu imam, jëwrin, tey ngeen nekk ci départ fondation Sopp Serigne Saliou zone Baol, ban yëg-yëg ngeen am?
Waaw, tey yëg-yëg benn boo xam te ni Serigne Saliou mi ngi ci suñu biir, ndax te ñun fondation la boo xam dañoo tënk ci ndigalul Serigne Saliou. Kon bu Serigne Saliou wootee, amatul leneen beneen affaire. Donc mbooloo ma ku gis xam ni ñuy doxee rek, xam ñun seen lépp Serigne Saliou la. Tey kon ñi ngi ñaan Yàlla li nga xam te ni moom mooy di Xelcom ji nga xam te ni moom fa lañ bëgg a dem, ñaan Yàlla lépp loo xam te ni nit ñaan na ko fa, Yàlla na ko fa Yàlla defal. Te Xelcom dafa nekk benn tool boo xam te ni képp koo xam te ni yaa ngi nekk doomu jullit, Xelcom am nga fa place. Muy nga dem, muy nga ñàkk bañ a dem. Te Xelcom jullit bu ne war na faa mën a dem, parce que suuf la soo xam suuf su barkeel la, suuf la soo xam te ni seen la ci suuf si. Kon donc ñun li ñu profité wax mooy lii occasion la ci ñun. Serigne Saliou nag kenn la ci ñun koo xam te ni ñun amuñu fayam, luñ ko mën a liggéey ak lu mu mën a doon amuñu fayam, muy ak luñ mën a def Xelcom ji, ndax lii sunu ndam la. Koo xam te ni dana jox leen ma ndaw ñi ma def ni ñi mag ñi neen coom. Kon donc kooku noonu defal nañu lépp, amuñu benn fayam. Li ñuy wax daal mooy liggéey baa ngi nii, fondation baa ngi.
Taxaw ak benn membre waa santé, ñoo ngi lay nuyu baax a baax. Yaa bi tur bi naka la?
Soxna Nabou Sarr.
Soxna Nabou Sarr, ban taxawaay la commission santé environnement am ci Xelcom édition 2021?
Waaw, ñu ngi sant Serigne Saliou bu baax, di rafetlu taxawaayu waa santé, ndax dafa mel ni ñoom à chaque fois daara ji jóg rek, à chaque fois liggéey sëriñ bi jóg rek, ñoom takku nañ def ci lépp lu ñu mën ak lu ñu mënul, ndax Xelcom dafa important te santé tamit am fa taxawaay boo xam ne macha Allah bu mucc ayib. Yaakaar naa mbokk taalibe yëpp xam nañ loolu. Yow mi taxaw ndax ñoo ànd liggéey bi daaw, ñu ñaan aussi ren tamit suñu borom def ci tawfeex incha Allah ci barki Serigne Saliou. Incha Allah rabbi dinañ fa am daal comme taxawaay bi ñu fa daan am daal bu ko raw.
Jërëjëf, ñoo ngi leen.
Fondation be.
Fondation be.
Fondation Sopp Serigne Saliou be waay.
Fondation be.
Fondation be.
Fondation Sopp Serigne Saliou be.
Ay waay, jëfi sëñ baange.
Jëfi sëñ baange.
Ay waay, jëfi sëñ baange.
Jëfi sëñ baange.
Jëfi Serigne Saliou jaangi jàmbaar ye waay.
Fondation be.
Comme bi Jëriñ, ñoo ngi lay siyaare. Ban taxawaay la fondation Sopp Serigne Saliou zone Bawol am ci Xelcom bi?
Waaw, sama jëwriñ Naaru, maa ngi lay delloo siyaar, di siyaar mbooleem jëwriñ yi fi teew yëpp. Waaw, muy mel ne fondation Sopp Serigne Saliou ni mu teewee ci Xelcom ji, ku nekk xam na ko. Waaw, rawatina yéen ñi nga xam ne nii yéenay def liggéey bi, muy waa communication, depuis ci suba ba léegi, mu mel ne yéen a fi jiitu di def liggéey bu am solo ci suba ba léegi. Waaw, xanaa àndandoo dem Xelcom rek, taxawaay bi loolu la. Te it ku nekk gis na niñ ko waaje, muy mel ne dafa am wàccaay yu bari yoo xam ne nii doon nañ ko waaj, waaye fi mu ne nii dañoo dem ba xéewal yi dañoo ëppi loxo, ba oto yuñ ko yab sax dañoo të ñu toll nii. Waaw, ndox mi gis nga ko, mi ngi ci biir kër sëñ bi, mënut a génn ndax ndox mu bari. Xéewal yi gis nga ko, beñe bi, waaw, lu kenn xamut. Zone Bawol mu mel ne taxawaay la ci def boo xam ne nii maanaam yéem nañu ñun mbokki taalibe yi, seen Pastef fi ñu toll nii yéem nañu. Waaw, yéem nañu lool.
Ah jëriñ ko xam ne côté organisation Xelcom gi am nga loo ci resoon, muy wàllum t-shirt, muy wàllum jaayante, muy wàllum lu baree baree bari bari. Ah, ban bilan mi parcours lañ ko mën a tuddee nga ñu mën a defal?
Waaw, muy mel ne jaayante bi ba fii may wax ak yow dëkkut, ndax mbokki taalibe yi dañoo ñëw seeni paas ëpp ñu koy jox jaayante. Muy mel ne jaayante bi ba ni may wax ak yow nii dëkkut. Tiset yi nag, ku nekk xam na ne zone Bawol engagé na ko, def na 1000 et quelques ay tiset. Waaw, muy mel ne boo xoolee zone Bawol rek jël na fi 400 et nangam ci tiset, yeneen zone yi jël ko. Muy mel ne dañuy wane ne fondation Sopp Serigne Saliou benn bopp la, te suba ku ñëw di nga gis lu mel noonu, ndax suba doo fa gis tiset bu rouge wala bu jaune, lépp bu la lay doon, ndax na xol ya doone benn, nañu Serigne Saliou boolee woon noonu lañ bëgg a ànde ba faw, te noonu mooy continuer bu soobee Serigne.
Jërëjëf, ñoo ngi lay sant bu baax a baax jërëjëf.
Fondation Sopp Serigne Saliou be
Yamun ci di jox aji laaj woo ñoŋ ca daara ya.
Fondation Sopp Serigne Saliou yoonu xidma la.
Yamun ci di jox aji laaj woo ñoŋ ca daara ya.
Fondation Sopp Serigne Saliou yoonu xidma la.
Ñoŋ ca hôpitaux ye, ñoŋ ca prison yi, jëf ja yem na ma.
Waaw, jërëjëf. Ba léegi rek ñoo ngi fii ci buntu kër Serigne Abdou Lahad ci départ fondation Sopp Serigne Saliou. Ñoo ngi taxaw ak jëwriñ imam Malick Sylla, di jëwriñu cuisine bu fondation Sopp Serigne Saliou. Sëñ imam, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, jëwriñ Naaro, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di nuyu waa F3S TV, di leen ziar bu baax, di rafetlu liggéey bi tamit.
Jëwriñ, ñoo xam ne yaay jëwriñu cuisine bu fondation Sopp Serigne Saliou, ban taxawaay ngeen nar a taxawee ci Xelcom gi ñu jëm, incha Allah rabbi, surtout côté xéewal gi?
Waaw, comme niñ ci daan taxawee rek, ci jàppandalu mbokk taalibe yëpp, di leen sant tamit ci xéewal yi leen laajoon ak ñi jaayante ñëpp. Incha Allah rabbi, taxawaay ba daan taxaw daal lañ ciy taxaw.
Ñaan gu nangoo ne Seex Saaliw mu naan ñaan bu nangoo
sonal boromam.
Ñaan gu nangoo ne
ko may Mbàkke sant nan
nan gën a jàppoo.
Day mel ne loolu lañ leen fi indiloon ci wàccaayu départ fondation Sopp Serigne Saliou jëm Xelcom. Waaw, ñoo ngi leen di ñaanal yoonu jàmm, di ñaan rek yërmande Serigne Saliou gën a wasaaroo. Ñoo ngi leen di jox dig daje fële fa Xelcom, incha Allahu rabbi, ngir àndandoo liggéeyal Serigne Saliou. Jërë ngeen.
Fondation bi jug leen ndamu Serigne Saliou teral nañu.
Fondation bi jug leen ndamu Serigne Saliou teral nañu.
Fondation bi jug leen ndamu Serigne Saliou teral nañu.
Fondation bi jug leen ndamu Serigne Saliou teral nañu.
Mayam yaa ngi dañoo ko am, Serigne Saliou teral nañu.
Fondation bi jug leen ndamu Serigne Saliou teral nañu.
Xewalam yaa ngi ñoo ko am, Serigne Saliou teral nañu.
Fondation bi jug leen ndamu Serigne Saliou teral nañu.
Ñoo dagg sas weer wu dee ñu jëf, Serigne Saliou teral nañu.
Fondation bi jug leen ndamu Serigne Saliou teral nañu.
At mu jot ñoo ngi dem siyaar Serigne Cheikh moo di Saliou.
Fondation bi jug leen ndamu Serigne Saliou teral nañu.
Ñoo jafel gaa ngi du jóg ci ñun, weer wu dee ñoo ngi jëf mu dem.
Fondation bi jug leen ndamu Serigne Saliou teral nañu.
Ñoo jëwriñ yaa ngi jug leen ndamu Serigne Saliou teral nañu.
Fondation bi jug leen ndamu Serigne Saliou teral nañu.
Ñoo Ibulaay Saliou am nga ndam, Serigne Cheikh moom teral na la.
Fondation bi jug leen ndamu Serigne Saliou teral nañu.
Ñoo ba mu lay dee nga raw ci ñoom, Serigne Cheikh moom teral na la.
Fondation bi jug leen ndamu Serigne Saliou teral nañu.
Ñoo salixaat yi jug leen ndamoo Serigne Saliou teral nañu.
Fondation bi jug leen ndamu Serigne Saliou teral nañu.
Ñoo daraja ngi di gën di yees, yére yaa ngi ñoo ko kase.
Fondation bi jug leen ndamu Serigne Saliou teral nañu.
Li ñu am moo di Serigne Saliou ñun teral nañu.
Li ñu am moo di Serigne Saliou moom teral nañu.
Li ñu am moo di Serigne Saliou ñun teral nañu.
Li ñu am moo di Serigne Saliou moom teral nañu.
Ku ko yëg yow jugal yëngu, Serigne Saliou teral nañu.
Ku ko yëg yow jugal yëngu, Serigne Saliou teral nañu.
Ku ko yëg yow jugal yëngu, Serigne Saliou teral nañu.
Ku ko yëg yow jugal yëngu, Serigne Saliou teral nañu.
Ndam yaa ngi jug leen yëngu.
Serigne Saliou teral nañu.
Mucc gaa ngi jug leen yëngu.
Serigne Saliou teral nañu.
Zone yaa ngi jug leen yëngu.
Ci ñun mayam gaa ngi moo ñu yéem.
Terangam yaa ngi nii si ñun, mayam yaa ngi moo ñu yéem.
Terangam yaa ngi nii ci ñun, mayam gaa ngi moo ñu yéem.
Terangam yaa ngi nii si ñun, mayam yaa ngi moo ñu yéem.
Rencontre góor ñi biral, jigéen ñaa ngay sax ci durus.
Rencontre góor ñi biral, jigéen ñaa ngi sax si durus.
Rencontre góor ñi biral, jigéen ñaa ngay sax ci durus.
Rencontre góor ñi biral, jigéen ñaa ngi sax si durus.
Wote Xelkom bi ñoo ci mën, mbàcc maa ngi ñoo ci lëmbe.
Wote Xelkom bi ñoo si mën, mbàcc maa ngi ñoo ci lëmbe.
Wote Xelkom bi ñoo ci mën, ngóob maa ngi ñoo ci lëmbe.
Wote Xelkom bi ñoo si mën, ngóob maa ngi ñoo ko lëmbe.
Gar baa di Sëriñ Seex, bago baa ngi ku tabbi raw.
Gar baa ngi Sëriñ Seex, bago baa ngi ku tabbi raw.
Gar baa ngi Sëriñ Seex, bago baa ngi ku tabbi raw.
Gar baa ngi Sëriñ Seex, bago baa ngi ku tabbi raw.
Ibulaay Saaliw am nga ndam, Sëriñ Saaliw teral na la.
Ibulaay Saaliw am nga ndam, Sëriñ Saaliw teral na la.
Yokkute feeñ na.
Bilaay.
Ndam yi le ñëw na.
Walaay.
Yaay ki ko am yow jugal ta sant Seex Saaliw teral nañu.
Yokkute feeñ na.
Bilaay.
Ndam li la ñëw na.
Walaay.
Yaay ki ko am yow jugal sa sant Seex Saaliw teral nañu.
Yokkute feeñ na.
Bilaay.
Ndam yi le ñëw na.
Walaay.
Yaay ki ko am yow jugal ta sant Seex Saaliw teral nañu.
Yokkute feeñ na.
Bilaay.
Ndam li la ñëw na.
Waaw walaay.
Yaay ki ko am yow jugal sa sant Seex Saaliw teral nañu.
Yokkute feeñ na.
Bilaay.
Ndam yi le ñëw na.
Walaay.
Yaay ki ko am yow jugal ta sant Seex Saaliw teral nañu. Yokkute feeñ na. Ndam yi le ñëw na.
Yaay ki ko am yow jugal sa sant Seex Saaliw teral nañu.
Fondation bi jugleen ndamu Serigne Saliou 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 teral nañu.
Mayam yaa ngi dañoo ko am, Serigne Saliou teral nañu.
Fondation bi jugleen ndamu Serigne Saliou teral nañu.
Xewalam yaa ngi ñoo ko am, Serigne Saliou teral nañu.
Fondation bi jugleen ndamu Serigne Saliou teral nañu.
Ñu dagg sas weer wu dee ñu jëf, Serigne Saliou teral nañu.
Fondation bi jugleen ndamu Serigne Saliou teral nañu.
At mu jot ñoo ngi dem siyaar Serigne Cheikh moo di Saliou.
Fondation bi jugleen ndamu Serigne Saliou teral nañu.
Ñu cofeel gaa ngi du jóg ci ñun, weer wu dee ñoo ngi jëf mu dem.
Fondation bi jugleen ndamu Serigne Saliou teral nañu.
Ñu jëwriñ yaa ngi jugleen ndamu Serigne Saliou teral nañu.
Fondation bi jugleen ndamu Serigne Saliou teral nañu.
Ñu Ibulaay Saliou am nga ndam, Serigne Cheikh moom teral na la.
Fondation bi jugleen ndamu Serigne Saliou teral nañu.
Ñu ba mu lay dee nga raw ci ñoom, Serigne Cheikh moom teral na la.
Fondation bi jugleen ndamu Serigne Saliou teral nañu.
Ñu salixaat yi jugleen ndamoo Serigne Saliou teral nañu.
Fondation bi jugleen ndamu Serigne Saliou teral nañu.
Ñu daraja ngi di gën di yees, yére yaa ngi ñoo ko kase.
Fondation bi jugleen ndamu Serigne Saliou teral nañu.
Li ñu am moo di Serigne Saliou ñun teral nañu.
Li ñu am moo di Serigne Saliou moom teral nañu.
Li ñu am moo di Serigne Saliou ñun teral nañu.
لي العلم صحيح والعمل الصالح الذي يكمل الأمل. F3S TV, Fondation Sopp Serigne Saliou, taxaw temm ngir yaatal liggéeyab Serigne bi. الصالح الذي يكمل الأمل.